Voilà mbokk yi, tey ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni moo di Alioune Niang, di coordinateur régional fii ci Diourbel. Moom la ñu àndal tey, di parti bokk ci parti 7 bu Guirassy. Moom la ñu àndal, dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Ñu ngi lay nuyu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem Sénégal yëpp ak bitim réew, di am ak cant gu am fu mu tàmbalee te amul fenn fu mu yem, di remercier bu baax a baax peuple Sénégal yëpp, di wax ci turu coalition Diomaye 2024. Alioune Niang la, parti 7 Sénégal de Moustapha Mamba Guirassy. Et di nuyu ñëpp nag, rawatina ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu bokkal coalition Diomaye 2024. Di nuyu le coordonnateur Birame Diouf, di nuyu bu baax a baax le coordonnateur Cheikh Thioro, l'honorable député, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu mbooleem Ababacar Sarr, di nuyu mbooleem ñooñ ñi ñu bokkal coalition Diomaye 2024, di nuyu bu baax a baax particulièrement parti 7 Sénégal te Moustapha Guirassy jiite ko, ñu taxawal ko fii ci région de Diourbel. Di nuyu mbooleem coordonnateurs yi ak ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci territoire national du Sénégal. Di nuyu baax a baax ki nga xamante ne bi moom mooy El Hadj Malick Diop Maodo, coordonnateur national. Di nuyu baax a baax Aline Badara Touré ak Ibou Diaby Madina Tall. Di nuyu baax a baax waa département de Mbacké, di leen ziare bu baax a baax, macha Allah.
Voilà Alioune Niang, am nañu mbégte dalal la. Dañuy daal di njëkkante ak waxtu wi rek, daal di dugg directement ci li nga xamante ni moo di parti 7, taxawaayam ci région bu Diourbel.
Macha Allah, loolu am na solo, am na solo, am na solo lool, ndax parti 7 dafa nekk parti boo xamante ne bi, xam nga, set dafa am importance trop, ndax dañoo war a seetal jikko yi, dañoo war a seetal xol yi, dañoo war a seetal dëkk bi. Ba loolu moo waral nag ñu am njàmbaar lool ci liggéeyal parti 7. Parti 7 nag, ni mu taxawee fii ci région de Diourbel am na solo trop, am na solo ba tax ñuy sant ñi nga xamante ne bi ñoo ngi ciy participer, suñu mbootaay yi, jigéen ñi ak mboolem coordonnateur, coordonnatrice. Ni parti bi di doxee fii ci région de Diourbel am na solo, ndax ku mel ni Ndeye Awa Ndiaye, madame Fall, mu ngi def liggéey bu am solo ci département de Mbacké. Et département de Bambey, Serigne Modou Gningue moo fa nekk di liggéey liggéey bu am solo ci Set Sénégal. Njaareem aussi, département bi, ki nga xamante ni mooy madame Ndoye moo fa nekk ak Djibril Diop ak Suntu Jali ak Soxna Aïcha. Waaw, macha Allah, ñu ngi ci caravane yi, ñu ngi ànd ak coalition Diomaye 2024 di def liggéey boo xamante ne bii bu ama am solo la. Ni ñuy doxalee nag si fii mooy am na ay programme yu am am solo yoo xamante ne bii ñu ngi ko tàmbali woon depuis législatif yi jàll, di liggéey ak li nga xamante ni mooy politique de développement, di jàppale jigéen ñi, di xool li nga xamante ne bii moom mooy li gën ci askan wi, di ko noter aussi tamit, di ci def li nu mën, di ko jébbal ki nga xamante ne bii mooy sunu président Moustapha Mamba Guirassy, macha Allah.
Am na solo. Dañuy daal di ñëw ci département bu Mbacké, activités yi nga xamante ni parti 7 mu ngi ko fiy mane, yan activité la?
Waaw, département de Mbacké, xam nga ci ginnaaw rek dañoo nekkoon avant ci local yi passé, dañoo nekkoon di jéem a structuré waat suñu taxawaay, gën a def ay massification ngir mën a ñu ngi doon liggéey ci suuf. Mais activités yi nga xamante ne bi moom lañ taxawee actuellement nii, suñu liggéey yëpp ñu ngi ko consacré ci li nga xamante ne mooy coalition Diomaye 2024. Bon, di lépp lu coalition bi war a yittewoo ci ay taxawaayam, bon, liñ ci mën ñu ànd ci ak ñoom. Aussi tamit di sensibiliser particulièrement sénégalais yëpp ngir ñu xam ne benn candidat moo fi am bu sérieux, muy Bassirou Diomaye Faye. Alors loolu mooy li nga xamante ne bii mooy ay activités wu parti 7. Ñu ngi tënku comme ni ko sunu président tënkoo ci coalition Diomaye 2024, di xeex ngir Sénégal am dëgg pour jëm ci kanam, di xeex ngir ñu instaurer état de droit, di xeex ngir ñu am liberté de la presse, di xeex ci lépp loo xamante ne bii rek ñu ngi ko tënk ci programme bi nga xamante ne bii moom mooy programme bu PASTEF, comme programme bu Set Sénégal, comme programme ex Pastef laa bëgg a wax. Waaw, ndax xam nga cuuraayu ñooñu la quoi, moom foofu ñooñu.
Daa mel ni Pastef ngeen di wax de.
Non, mais Pastef cuuraayu dëmm la. Ma wax wax ji. Bëgguñu ku ko wax. Mais machine la yor boo xamante ne bii kenn mënatu ko négliger ci Sénégal. Appareil la boo xamante ne bii képp ku taxaw def ne mën nga ko sous-estimer, mën nga ko fay, mën nga ko def leneen, da ngay nax sa bopp rek. Parce que nit ñi xam nañu li nga xamante ne bii moom mooy dëgg.
Au niveau du département de Mbacké, dafa bëri yoo xamante ne bii yeneen ñi mënuñu ko sax digérer. Ba ci démb rek ñu ngi attaqué convoi bi nga xamante ne bii moom mooy convoi wu coalition Diomaye 2024, ba blessé sunu coordonnateur Babacar Sarr ak ñeneen, toj otoom, yàq vitre yi. Loolu du politique, loolu du politique. On demande ça là.
Département bi nekk département bu naqaree politique, naqaree gagné tamit ci ay activités yu baree baree ba. Yan préparation ngeen ci am bala ñuy dugg ci seen digganteeg coalition Diomaye?
Bon, préparation yi nga xamante ne bi am nañ ko au niveau du département de Mbacké, d'abord am na lu ñu ci jotoon a def et am na lu ñuy préparer. Bon, lii nga xamante ne bii moo fi nekk fii amul problème, parce que département de Mbacké dafa nekk département boo xamante ne bi ñu am fulla, am ngor, am fayda, bëgg seen bopp ñoo fi nekk. Du ñu nangu ku ñëw di leen nax. Am na nag ay certaines personnes yoo xamante ne bi ñu ngi doon def ay diabolisation, di diaboliser nit ñi comme ni ñuy def rek affaire clientèle yooyu ñuy def. Bon, di nax nit ñi saa su nekk. Borom mbaxane mi ki ne woon gaynde la fii ci Bawol te jël ay dàllam daw.
Cheikh Abdou Bara.
Ah bien sûr, yaa ko wax, Cheikh Abdou Bara Dolly laay wax. Waaw, bon, bi mu fi wootee sax ne day def point de presse di wax yooyu muy wax, di wax bay adressé sunu président Bassirou Diomaye Faye naan gëmul sëriñ bi ak yu bari yu muy wax yoo xamante ne bii loolu wérul, warul te wóorul. Ndax du ay teggin. Ñun ñëpp dañoo ànd ngir bëgg a defar Sénégal. Damay alerter foofu nag maire mbootaay yi, certains maire mbootaay yi nga xamante ne bii ñu ngi nekk ci coin yi. Ñoom ñëpp nanu muus te ànd ak seen xel. Fu mu dem, lu mu leen jox jël leen, parce que yéen a ko moom. Mais bu jëf dëgg jotee, jug leen ngeen xeexal seeni doom pour ëllëg, jug leen ngeen instaurer état de droit, jug leen ngeen taxaw ngir jëyanti ponk yi nërmeelu ci suñu réew. Koo xam ne dañ lay fal, jël ay place nit yoo xamante ne bii ay liggéeykat lañ ci, ay jàmbaar lañ ci département yi ñu nekk ak ci localité yi nga xamante ne ñu ngi fay évoluer, jox la ko nga dem taxaw di def di wor, loolu baaxul. Maa ngi sensibiliser ñëpp. Li nga xamante ne bii moom nga wax nag, comme li ñuy préparer ak ci li ñu nekk actuellement, man damay
Bala ngeen a dem di rejoindre nit, war ngeen a préparer yéen seen bopp d'abord.
D'accord, loolu am na.
Ci préparation.
Préparation boobu moom, bon, am na mbir yu am solo yoo xamante ne bii ñu ngi ko ciy def, parce que rejoindre dafay fekk maanaam nga am luy mën a tax nga def loolu.
Xam ne boo demee di nga ko amal dara.
Di nga ko amal dara aussi. Boo ko xoolee tey ci lu mel ni parti 7, nga dem si programme bi nga xamante ne bii moom la Moustapha Mamba Guirassy daal di tënk pour jagleel ko Sénégal. Boo demee ci agriculture, li mu liggéey ci wàllu agriculture, même loolu la ñu fekk ci projet bi nga xamante ne bii moom mooy bu Bassirou Diomaye Faye. Nga dem ci éducation, da ngay fekk foofu lu nga xamante ne bii benn la. Nga dem ci li nga xamante ne bii moom mooy sur ni ñu war a organiser suñu ressources naturelles yi ak ni ñu war a taxawee ci santé, ci presse bi, ci lépp, communication ak lépp, tënk na ci loo xamante ne bii biñ ko xoolee dafa méngoo ak lële. Bi directoire bi toogee nag, ñu def suñu waxtaan, ñu xool xam ne ñaar yi benn la. Moom tam muy jàmbaar di gor ne ah, lépp benn la, nañ ko def benn, liggéeyal ko Sénégal.
Département bi, fan yi ñu ngi gis ñaari député yoo xamante ni xawoon nañoo fës, amoon nañ jege ñe tuuti sax ci président Ousmane Sonko. Tey ñoom ñaar ñëpp dem rejoindre ki nga xamante ni moo di Amadou Ba, ak boole kook ñenn ñi def ay déclaration yoo xamante ni xaw na surpris ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo di askan bi, ku ci mel ni Cheikh Abdou Bara Dolly.
Xam nga loolu dafa nekk loo xamante ne bii man sax dama ci am gàcce. Parce que nag peut-être Yàlla mooy seet lu ko neex mu def ko ci jaam bi, ci moment bi ngay dégg ak moment bi ngay gis. Li ngay dégg ak li ngay gis, nan nga koy analyser. Mais man bokkoon naa ci les rares coordonnateurs yoo xamante ne bi ñu ngi ci département bi, yuuxu tëgg suñu gémmiñ, waxoon kilifa yi lii bu leen ko def. Image yaa ngi fi. Ni kilifa yi lii bu leen ko def, parce que dama leen waxoon ne lii ma leen di alerter, maanaam bu ngeen ko gisul tey baax na.
Parce que
Même li ma leen di wax bu tardé.
Su ma juumul, yow bokkan nga ci ñi nga xamante ay candidat lañu ci élection législative yi.
Waaw, man la suma parti Set Sénégal du Moustapha Mamba Guirassy defoon, joxoon Ndigal, macha Allah, ngir ma jiite li nga xamante ne bi rek mooy liggéey bi fii. Ñu wëlbatiku def ma candidat ci législatif yi pour que ñu dem ci assemblée bi ngir am doole ngir liggéey Sénégal. Demoon dem boobu ñu préparé woon pour bëggoon taxaw ngir dem ci assemblée bi pour liggéeyal Sénégal la. Loolu lañ ci jublu woon, mais malheureusement avec intercoalition bi amoon, bon, ñu ne comme Wàllu dafa am loo xamante ne bii dafa ñaan pour ñu bàyyi ko fii, kenn ku nekk département bi nga gagné woon, yow yaa ko waroon diriger waat. Mais comme Wàllu dafa ñaan ñu bàyyi ko ak département de Mbacké, yéex nañ ko digérer nag ñun quand même. Mais mujj nañ bàyyi noonu parce que hiérarchie bi bu taxawee rek, kilifa yi li ñu bëgg faw loolu ngay def. Mais nag terewul waxoon naa leen. Man dama leen waxoon ne leen: yéen a ngi def loo xamante ne bii Yàlla may na ma ndimbal ci noonu lañ ko gisee, parce que Bara Dolly Mbacké, Abdou Bara Dolly bokk du moins, moom moo leen def lim leen def yëpp. Gis nga di leen opposé ci assemblée bi te ñoom ñoo ko fa fal. Te loolu lu yéeme la. Keneen kii it lan la def Mbacké? Def fi dara. Kooku waa Mbacké moom boof xam nañ li ñu xam. Xam nañ li ñu xam. Lii dafay may sunu kilifa yi bu ëllëgee, maanaam ñu bañ a utiliser turu nit ki, parce que loolu existé tul. Jeunesse bi léegi moo xamuñu loolu, ñoom dunduñu loolu. Ñoom xool xam na lañ bëgg ñun. Non, seul le travail qui paye. Bu ñu sous-estimer kenn. Peuple bi moo yor yëfam, moo koy jël yóbbu ko ki mu ko dénk ne ko gàddul moo ko bañ yegg. Kookee moom mooy voie bi, bu leen ko teggi, parce que li leen dal nii yëpp, bu ñu ko deful woon député ci intercoalition bi ñu àndoon, mais du leen dal. Tey jii ci PDS bi mu jaaroon, ci coalition Wallu bu mu jaaroon, réccu nañ li nga xamante ne bii moom lañ jaaroon ak moom. Réccu nañ ko. Ñun ñi nga xamante ne bii d'accord nañ pour ñooñu dugal ko ci liste yi pour mu nekk dara, mais réccu nañ ko te waxoon nañ leen ko it. Actuellement, moom ci boppam xam na ne nekkatul gaynde fii ci Bawol.
Ah, pourtant moom nee na.
Non, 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 non.
Kuy dugg Bawol da nga koy tàggu moom.
Déedéet, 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 déedéet.
Te man damay dégg.
Non, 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 je suis le lion de la région de Diourbel.
ñu koy wooy gaynde, di la wooy gaynde.
N'importe où, kenn mënul dindi loolu. Moom boobu dafa bëggoon a nekk bëkk néeg rek pour di dox ci diggante bi.
Mais moom nee na kuy dugg.
Non, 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 tout sauf ça. Tout sauf ça, non, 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 loolu wax la rek. Kooku terme politique la rek. Kuy dugg Bawol da nga koy tàggu, terme politique la. Déedéet. Le seul lion de la région de Diourbel, c'est Alioune Niang. Te booy seet beneen gaynde ci biir coalition bi, da ngay dem seeti Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ñoom Ababacar Sarr, ñoom gaynde yooyu, ñooñu nga xamante ni ñu ngi liggéeyal Sénégal loo xamante ne bii, bon, kenn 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 du lu ñuy fësal. Gars yi li ñuy def ni du yem fii de, mu ngi jëm ministère, mu ngi jëm ci yeneen organes yoo xamante ne bii ñoom ñooy defar Sénégal pour ëllëg. C'est pas que lii la ñuy xeex. Li ñuy xeex mooy joyanti Sénégal pour mu joyanti complètement ponk yi nërmeelu ci réew mi. Kooku bu leen wax ay waxam, parce que nit boo xamante ne bii foo jaar ñu ne la wuu. Kooku man bëgguma sax di sonn si.
Mais est-ce que mu dem rejoindre Amadou Ba du leen empêcher fii nii?
Jamais, jamais. Mais bi mu toogee di def déclaration pour ne dafay rejoindre Amadou Ba, ñoom andi woon woo leen ànd ak ñoom ñu bokk ak moom di doon liggéey démb ak barki démb, mais dañ ne ko dafa daw bi muy dem.
Mais fan yi mu ngi wàcc ci terrain bi di wax ak gars yi.
Déedéet, terrain bi bu fa jaaree dañ koy wax demal, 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 xanaa yëgoo li xew. Kooku mënul def dara fii.
Maa ngi gis.
Xam nga Touba dafa am, bu dee Touba dafa am nu muy doxee. Ñu ngi sant bu baax, di bég ci xalif général des Mourides muy Serigne Mountakha Mbacké Khadim Rasoul. Ci way gi ak dal gi, amul benn nit boo xamante ne bii li ngeen di dégg ci média bi, patati patata, ça n'existe plus. Kooku kenn mun ko diaboliser. Kooku ku Yàlla préparel boppam la. Kooku ku toogal Serigne Touba la. Lépp lu waay solo mu xam looy wax pour nax nit ñi la wala lu moo la ko gën a xam. Man daal li may alerter mooy sunu yaay yi nekk ci mbootaay yi ak yéen ñëpp, ku fa ñëw ku mel ni kooku noonu wala ñooñu noonu, lu mu mën a wax ne leen ko waaw, bu leen joxee jël leen, ndax ci seen tur ak seen kaddu yéen a ko jël jox ko ko, mu dem jaay leen lu baree baree bari, def ci poosam, ñëwaat mosal leen lu ndaw nag, wëlbatiku den wax naan leen li non. Mais nit ñi kan moo leen moom? Ku jug pour voter, pour voter, wooteel ki nga xamante ne bi mooy ki nga yaakaar ne mën naa joyanti ponk yi nërmeelu ci sunu réew.
Mais kooku yow yaa koy wax li muy def. Yéen ñi toog seen kër yi, seen doom yi amuñu liggéey, ku ñëw di leen wax ay wax ngir jox leen xaalis ak lu nu mel, wooteel leen diw, nee leen ko waaw rek, mais bu demee xam leen li ngeen def. Ñi tëdd ci hôpital yi amuñu luñ fajoo. Kan moo leen dimbali? Dama bëgg ñu xam ne yenn clientèle politique yi am nii, ñooñu asakaay li nit ñi moom sax joxuñu leen ko, ndax seen baat lañ leen jox. Xam nga, def ay acte comme lu mel ni social wala yooyu, loolu dafa nekk loo xamante ne bi dafa baax. Nit ku nekk yow da nga ko war a def, man dama ko war a def, kenn ku nekk sa kéem kàttan fi mu toll. Mais dafa am loo xam ne askan wee ko moomal boppam, ça nous appartient. Muy suñu droit de vote ak kan lañ war a woteel. War nañ dindi manipulation yi am ci Sénégal. Amadou Ba du candidat bu baax bi, mooy régime bi fi nekkoon. Bu ngeen ko votelee, di ngeen door seen loxo ci ëkk. Yéen waa réew mépp, fi laa ko waxee. Bu ko kenn woteel wala bu mënta ñàkk, ñi nga xamante ne bii xam nga mënu xamuñu xamuñu xamuñu. Waaw, ndax am réew nag du affaire sama xarit nga wala xam naa ko bokk ci yow wala non, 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 tout sauf ça. Dama bëgg ñu changer Sénégal pour ëllëg. Kenn ku nekk fa nga nekk, jàppal ne yow yaay Moustapha Mamba Guirassy, yow yaay président Bassirou Diomaye Faye, yow yaay Ousmane Sonko. Loolu mooy doxal mbir yi. C'est très important aussi, parce que gis nañ fi lu nekk sur le plan politique, mais li am tey dafa nekk loo xamante ne bii nun duñ bàyyi mu jàll. Parce que li ñu séqoon ak ki nga xamante ne bii moom mooy Macky Sall, def nañu ko ba mu mat. Ñun ñoo la faloon, am ci yow yaakaar ne nga liggéey nga yoo def nga li nga man ba mu jeex. Ah, nun de tumuranke nan. Peuple bi tumuranke na de. Peuple bi tumuranke na. Bu jël sa mbir rek, jël sa xel rek, yóbbu ko fenn, daat ko fay taf. Lépp mu jël ko consacré ko diggante Dakar ne day décentraliser Diamniadio. Loolu mooy lan? Ni ñaata sëñ bi, ñaata superficie ci biir ci Sénégal moom lañ dëkkeewul? Est-ce que dëkkee nañu fe, maanaam est-ce que utiliser nañ ci sunu suuf 20 %? Jaaral ci àll bi, àllu kese nga fay gis. Xanaa Burkina Faso bi nekk ci guerre sax, waajaa ngay góorgóorlu di tabax, waajaa ngay góorgóorlu di def li muy def. Dëkk bu mel ni Sénégal, li fi nekk ci ressources naturelles ni mu bare, li fi nekk ci opportunité yoo xam ne mën nañ ko saisir pour dugal ko ci askan wi mu tas. Ngeen jël mbir yi rek taf ko benn wet, nit ñi di sonn, kenn lekkul, kenn naanul. Ku bokk ci yéen ñu ne ko gongo, ku bokkul ci yéen ñu ñaf ci kaso bi. Loolu mooy jeex pour Sénégal. Pare nañ pour lépp.
Pare ngeen pour lépp.
Pour lépp.
Am na solo. Léegi dañuy daal di dellusiwaat ci département bi. Démb am na ay jàmmaarloo yu jot a am ci diggante coalition Diomaye Président ak ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo di waa APR.
Ñu ngi sant loolu nag, ndax xam naa ne loolu moom boo ñu ci yóbboo, dañuy jaaree foofu rek daal di alerter peuple Sénégal yépp, di wax yenn provocation yi ak yenn tooñ yu métti yi. Nañ ko seetaat, ndax politique jarul loolu. Parce qu'il faut mesurer l'intention pour donner le poids de l'intervention. Gis nga nit da ngay civilisé ci sa biir xol d'abord, civilisation interne. Am loo xam ne xam nga ni lii kat warul, wérul, wóorul, mais duma ko def. Politique jarul loolu. Démb dañu dab convoi bi nga xamante ne bii moom mooy convoi wu coalition Diomaye 2024. Sunu coordinateur nekk foofu, Babacar Sarr, yore communication bi ak yeneen membre, mais bett leen, def leen yoo xamante ne bii da nga naan fii lii guerre moo fi am wala lan, toj ay vitre otoom. Ana police, ana gendarmerie, ana li nga xamante ne bii, ana lan nañuy def? Te bu fekkoonte ne ñoom ñoo ko def, heure bii ñoom ñu ngi ci kaso bi ñoom ñëpp. Loolu injustice la. Ñu ngi lancé alerte di wax ne waa Bennoo Bokk xawma lan fii, nanu ànd ak dal, parce que ñun agressé wu ñu leen. Ñun ñu ngi liggéey politiquement, bëgg a dimbali askan wi, di leen sensibiliser te jaar ci yoon. Nañu bàyyi diabolisation yi ñuy def ak attaques yi ñuy def bu amee ñu naan waa coalition Diomaye 2024 wala nangam wala nangam. Non, attention. Kilifa yëpp nañ taxaw pour xoolal Sénégal. Nanu atte ak ñii def nañ li ñu mënoon, bàyyi nañ, bës nañ suñu xol. Li fi doon metti, gone yi doon jéem a yëngu sax, dañuy mujj di leen wax dal leen, ndax dañ leen joxoon mandat. Lu ngeen fi def, déggoo président Ousmane Sonko li mu wax, ak même président Moustapha Guirassy bi muy def déclaration bi mujj, mu ngi ko ci wax.
Dañ leen bàyyi ngeen teg ñu mboolem injustice li seen doole mënoon yëpp, def ngeen ñu ko. Tey jii nag, li nu bëgg mooy seen waxtu jot na, mënuñ leen dollil virgule ci li nga xamante ni bii moom la Sénégal moom. Da ngeen di dem bàyyi Sénégal ci jàmm, bàyyi Sénégal instauré état de droit, liberté yi nit ñi ko moom ñu jox leen ko ba mu mat sëkk. Sénégal continuer ci jàmm avec Bassirou Diomaye Faye.
Dañuy ñëw ci vote bi nag nga xamante ni suba ban fichier électoral la ñuy dem élection? Est-ce que découvrir ngeen ko ba mu leer nañ?
Xam nga, dafa am loo xamante ne bi souvent léegi techniciens yi loolu dañu ci wax di sori di dem. Mais man dama bëgg ñu xam ne Sénégalais yi kenn mënatu leen a nax. Gis nga, lu aju ci affaire fichier bi ak yu demee noonu, loolu programme problème la depuis démb. Loolu dafa nekk problème depuis démb, du tey. Mais nag bu yoon toog teggiwul dëkkam. Sondage yi mujj génn rek biti réew yëpp ñu ngi koy waxtaane, amul fenn fu nu mën a jaar ba deuxième tour am. Fenn dañuy gagner élection yi en premier tour. Te dañ koy teel a gagner tam. Problème mu fichier bi lii gars yi def ak nekk ci mbir yoo xamante ne bii sëñ bi saa su nekk njuuj njaaj, bu ñu demee ba mu arrangé leen ñu indi ko. Bu opposition bi taxawee ne fichier bi ñu bëgg a demee élection lañ bëgg a xam, ñu maanaam ñu def ci li leen neex nekk ba. Mais imaginer ci temps bi ñuy am accès ci fichier bi ñuy demee si élection yi. C'est faire ça, mais amul fenn. Yow nga toog ba près des élections nga doog nit ñi nga xam ne ñoom ñoo war a liggéey ci fichier bi, am ci accès, war ci am accès, nga doog koo génne ci heure boobu. Mais kañ la Sénégal di dem ci kanam ci wax façon injustice yooyu? Élection yi ñu jëm nii dafa nekk élection yoo xamante ne bii man je me suis dit que mënul bokk ak benn élection bu mës a am ci Sénégal. Parce que élection yi, élection peuple bi la. C'est le peuple sénégalais qui décide. Te li ñu décidé mooy changer régime bi fi nekk. Mais voter Amadou Ba, oh non, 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 loolu nekkul changer régime bi, tout sauf ça. Nañ bàyyi loolu fee, nañ xam ne Sénégal ñoo koy defaral suñu bopp. Ajuwul ci benn personnage. Je vous dis la vérité. Gis nga tey bu ñu ma joxoon réew mi ma jiite ko man, te ñu doxal lii ñi fi jaaroon doxal, mais amul sens. Ki ëpp xam-xam ci àddina, ki gën a jub jub, ragal Yàlla, ku mel ni sëñ Afia Bousso, imam de la grande mosquée, tey bu ñu ko jëloon ne ko kaay jiite réew mi, bu fekkee nii ñu doxalee nii, nii la ñuy doxalee, lu mu jub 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 jub, ñaari benn mandat rek bu ko defee, après dañuy jàmmaarloog moom. Parce que du nit ki, du problème mu nit ki, du personnage bi. Moo tax damay bañ ñu leen di diaboliser, di leen wax ay kii nii. Dégg naa ñuy wax naan amul expérience, nangam nangam. Non, état doxewul noonu. État dafa am système boo xamante ne bii moom lay doxe. Système bi mooy baax, réew mi jëm kanam, mu dox. Système bi baaxul, mu am ay corruption yu am ci biir, wala ñu lonk ci ñoo xamante ne bii dañuy dundee suñu ñaq comme biti réew, wala ñu bari ñoo xamante ne bii rek coopération yi baaxul. Su boobaa jafe-jafe dafay am par force, ak ku mën a jiite réew mi, ak ku mën a doon. Mais nag dama bëgg rek alerter Sénégalais yi pour ñu xam ne élection yi ñu jëm, peuple bi, mboolem département yi nekk ci biir Sénégal, mboolem communes yi, mboolem yéen yi nga xamante ne bii yéen a taxaw ngir war a nangu li nga xamante ne bii mooy li ngeen moom, jox ko ki ngeen wóolu, bu leen dem, taxaw leen, taxaw, taxaw, taxaw mooy ngeen sécuriser seen vote yi. Sécuriser seen vote yi, utiliser application yi ñu leen jox. Loolu mooy doxal liggéey bi. Jàmbaar yépp a ngi ci terrain bi, pare nañu. Coalition bu mel ni grande coalition Diomaye 2024, musuma ko gis ci coalition. Ci transparence, liggéey bu jub ci département yépp, Dakar particulièrement, Bambey, Njaareem, fépp ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib te amul benn faute, amul benn faille. Mais bu ñu kenn diaboliser aussi, di ñu attaquer, di ñu agresser, loolu lañ bëgg.
Raison boo xamante ni ku ko gagné ci élection, dañuy rafet njort ci yow que ne mën nga gagné élection yi. Tey ban taxawaay ngeen am ci sensibilisation bi nga xamante ni askan bi war nañ koo jot, surtout nag seen explication bi nga xamante ni askan bi am na ñoo xamante ni sama ñoom maam ñeeg ñooñu mën nañoo bañ a xam kuy Bassirou Diomaye Faye, Mais pour ñu comprendre ko dëgg, ban liggéey ngeen ci def?
Xam nga, di ma déggee gars yi di wax, dañ ne cinq rek ngay jël boo demee. Mais juróom rek ngay jël ci taabal bi ngay wootee. Ajuwul ci da ngaa war a ñëw rek xool juróom yi njëkk yi ci kanam nga jël ko. Déedéet, damay alerter. Ma nga ca gannaaw. Ma nga ca gannaaw. Moom bu weex bi, moom borom sikkim bi. Bassirou Diomaye Faye moom dong, boo xoolee ci candidat yi, moo ci am sikkim.
Dégg naa loolu ngeen di campagne.
Non, loolu dafa nekk lu Yàlla def loo xam ne lu exceptionnel la. Du ci kenn, kenn du ci moom. Kooku kilifa la.
Mbaa gars yi duñu leen dégg monté ay sikkim?
Ah.
Mbaa gars yi duñu leen dégg defaraat sikkim?
Non, espèce humaine yi maanaam tere defar nañ ko ba noppi, kenn mënatul changer sa bos. Waaw, loolu dama bëgg ñu xam ko. Bu weex bi nga xamante ne bi mu nga ca avant dernière ba, nañ ko bàyyi xel, moom dong moo ci am sikkim. Kenn ku ci nekk, kenn ku ci nekk, quartier bi nga nekk ak foo mën a nekk, nga bokk ci comité électoral yi, nga bokk ci groupement bu mu mën a doon, espèce humaine bi boo ko amee, xoolal ñi nga xamante ne bi leer na la ne amuñu seen bët neexul wala lu ni mel, wala leer na la ne boo leen sensibiliser dina baax pour ñoom, nga sensibiliser, ndax erreur yooyu dafay am. Erreur yooyu dafay am. Loolu ñu ngi ko préparé, xam nañ ko bu baax a baax, xam nañ njuuj njaaj yi gars yi préparé yépp. Waaye tamit maa ngi alerté au niveau du département de Mbacké, responsable politique yi fi nekk te bokk ci yeneen wàll yi, noonu def attention ci seen bopp, parce que élection yi mu ngi fi, ñun ñu ngi fi di sécuriser, di xam li xew lépp. Mais nag di leen fàttali ne police mu ngi fi, gendarmerie mu ngi fi, yoon mu ngi fi. Parce que am na ci élection yoo xamante ne bii, dama leen koy fàttali, dañoo ñëw fi nga xamante ne bii moom mooy centre bu mag bi nga xamante ne bii moom li ëpp ci votant yi gën Touba foofu lay nekk. Ñu saccagé ko. Loolu ay législatif la woon, parce que xam nañ ne fii li fi génn bu demee du baax ci ñoom. Ñu fexe ba indi fa boucan, bu leen kenn provoqué, saccagé ko, yàq loolu. Loolu ñun dootuñu ko nangu. Ba ci waa jooju jëloon bureau de vote bi, ah, dugal ko, def ko biir këram, te police mujjee ko teg loxo. Nu mu tudd sax, le gars là ki daan jéem a sol bi mel nii di ma roy, ah.
Est-ce que xam naa ko?
Sadaga, jàpp nañ ko fii pour loolu. Kon nag non, ñun lu ñuy wax nëbbu nu ko.
Abdoulahat Sadaga.
Waaw, non, tur bi laay bañ a kii, ndax kooku daal dafa waroon a def te deful. Ku xam sëñ Abdou Lahad xam ko ci dëgg.
Si.
Xam ko ci ñeme lu ñeme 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 dëgg. Kon nag waroo bàyyi sa askan ñu néew doole, ngay ànd ak ñoo xamante ne bii leer na ne bu gaa yi rëy nañ ñëw. Maa ngi wax même coalition bi nga xamante ne bi mooy candidat yi. Man njortu naa sax ne bu fekkente ne fii ak suba, njortu naa am candidat yu retiré seen candidature, ñëw jàppale si coalition Bassirou Diomaye Faye. Maa ngi leen di woo. Bu kenn rëy. Liggéey bi benn la. Affaire bi du affaire coalition bi, affaire u Sénégal la. Sëgëm Parti démocratique sénégalais ñëw nañu xool ba gis, xam ne ay borom xam-xam lañ yu kenn mënul négliger ci Sénégal. Preuve la li ma lay wax. Nañu si des ñëw jàppale Bassirou Diomaye Faye, jàppale coalition bi, ñu liggéey Sénégal mu jëm ci kanam. Mais nag nañ attention ne de, nañ def attention de. Duñ nangu ko fi def lu dul noonu de. Ñëpp liñ doon préparé nañ ko teg ci suuf. Point.
Est-ce que préparé ngeen tamit ñiy représenté, ñi leen di représenté ci bureau yi? Est-ce que préparé ngeen leen bu baax?
Loolu Gis nga loolu. Alhamdulilah rabil alamin. Comité bi liggéey nañ liggéey bu mucc ayib ren ci li ma gis. Si commission yëpp, pôle yëpp a ngi taxaw. Ku mel ni Mamor Sarr mu ngi ci jàppale gars yi ci liggéey bu am solo. Man maa ngi koy témoigner. Ak Saliou ak ñu bari ñoo xamante ne bii d'abord sax ñu ngi ci biir liggéey bi te man xaw ma seen tur, xaw ma leen fu nekk. Ay nit yoo xamante ne dañu bàyyi seen lépp, sacrifier seen bopp, ñëw taxaw. Côté boobu liñ ci waroon a def lépp ñu ngi koy def. Man tam ni ma gis tamit neex na ma, mooy mboolem représentant de bureau de vote, mandataires yi ñëpp, képp ku ci am dara lu la jaaxal, doo toog, fokk nga lijjanti ko ba mu leer la. Ci commune yëpp ñu ngi taxaw pour taxaw. Gis nga élection bi, musul am élection bu ma fekkee bu melee nii. Parce que dañoo taxaw, peuple bi ñoo soxla seen bopp pour jox ko Bassirou Diomaye Faye, mu jiite Sénégal, ñu teg Sénégal ci équité ak transparence.
Am na solo. Xam naa waxtu wi moom moo ci waaj a dab.
Dañuy ñëw rek ci njeexital bi, tënk bi nga xamante ni mënul ñàkk ko coaliser ak nit. Di nga ko tënkal après élection nan lay demee? Lan ngeen nam après élection, yéen ñi nga xamante yéen parti 7 bu Guirassy?
Waaw, xam nga parti bi, ñu ngi sant bu baax nag monsieur le président Moustapha Mamba Guirassy. Si d'abord li mu def, ñun xam nañ ne boroom xam-xam la, xam nañ ne ku rafet xol la. Xam nañ ne vision foo ko natt weesu na foofu. Parce que rëyul, kooku mën na jiite Sénégal, te dafa nekk koo xamante ne bii li ma xam ci moom, bu ma ko waxee fii, bon, nit ñi mën nañ yaakaar ne ànd gee tax, mais li may wax, benn leader politique ci Sénégal mënu ko wedd. Dafa am ngor. Lii nga xamante ne bii nag moom la ñu bëgg pour Sénégal. Xëy na ñoom xam nañ ko, ñoom ci seen biir, ñoom ñi ànd ci ngor. Pour uniquement benn cause, mooy liggéey Sénégal. Parce que man daf ma jaaxal, man je me suis dit que sax est-ce que programme bi Moustapha Mamba Guirassy defar pour Sénégal, est-ce que nit ñi gis nañu ko? D'abord war na wér na, xëy na mënuñu ko fésal tey. Benn programme la ñu am mu méngoo ak li nga xam ne mooy programme mu parti 7 Sénégal. Muy li nga xamante ne bi mooy projet bi nga xamante ne bi moom la Bassirou Diomaye Faye di xeex. Waaye li leer te wóor mooy ñun parti 7, li nu bëgg après élection yi, na nit ñi takku jàppale nu ci, na nit ñi takku jàppale ñu ci. Li ci ëpp solo nag te ñu waxtaan ko ci seen biir mooy lu aju ci wàllu éducation bi. Loolu moo ma ci gën a neex. Njàng mi, njàngale mi, njàngin mi, parce que loolu mooy déterminer ëllëgu Sénégal. Te loolu bokk na ci ponk yi nga xamante ne bii parti 7 daf ci insister taxaw. Ni ñu traité aussi, ni ñuy traité sunu doom yi nekk bitim réew ak ni ñuy traité ñi ne ci réew mi, war a am liberté pour buñ bëggee tukki génn dem te mu yomb leen lool. Te déemu doomu réew lu mel ni beneen réew ci réew yi Europe yi bu bëggoon a ñëw fii tey du même benn jafe-jafe. Loolu bokk na ci li gën a naqari président. Nee na doomu Sénégal yi pour ñu am seen liberté pour mën di dem fu leen neex, fu ñu bëgg a dem ak lu ñu fa bëgg a dem lijjanti ji, ñu dem lijjanti ko fa ci jàmm ñëwaat. Loolu dafa nekk combat boo xamante ni dama ko xam ci Guirassy. Ba ci ñi mu waxtaan ak gars yi bu mujj ci baccalauréat bi, nekk lijaasa bi njëkk bi nit di mën a taxaw pour mën a am liggéey, mën a xam ki mu doon, ni mu doxee ak niñ ko tënkee. Bëri na ci loo xamante ni daal gis naa mu def ci loo xamante ne bii dafay indi tardement ci tuuti ci ndaw ñi. Nañ dem xoolaat li mu wax ak li mu bëgg. Waaye nag am naa confiance parce que xam naa ne président Bassirou Diomaye Faye xam na loolu. Après élection yi, développer Sénégal mooy am, équité, état de droit, liberté mooy am boo xamante ne bii dafay jëriñ askan bi yëpp ci territoire national, même bitim réew. Bu ñu génnee ci élection yi, te avant ñu dara, dañuy ñaan Sénégal yëpp nañ tënku ci loolu. Dinañ tabaxaat bërëb yu bari, danañ ko tabaxaat, maanaam institution yu bari danañ ko defaraat ba mu mucc ayib. Nit dootul am Sénégal jël alalu askan bi jëfandikoo ko ba pare wëlbatiku di ko xeexe ak ñoom. Loolu lañ bëgg mu jeex.
Question vice président Ousmane Sonko, question boobu daa mel mu ngi tourné de.
Waaw, xam nga ba tey question boobu dafa nekk loo xamante ne mu ngi tourné, ñu ngi koy wax. Mais c'est normal. Stratégie la pour liggéey bi am surveillance, am temps boo xam ne imaginez, dama lay jox benn exemple. Benn nit buy jël décision yépp, même bu fi nekkul, ça pose problème.
Si.
S'il y a quelque chose, ça pose problème. Mais xoolal li dal Sénégal ci dernier temps yi, ki nga xamante ne bii moom moo seet li ko neex ak ni mu ko bëggee, defee ko jaaree ko ci Assemblée nationale, wax def ay mais nit mën na def ay manipulation yu ko neex, daal ne lii ñii ñoo ko wax wala ñee ñoo ko wax, fekk moom moo toog di ko def. Loolu gis nga, loolu mu wax noonu. Ñu bëri nañ ko déggee baaxul, mais nag bari na lool ñu ko dégg-dégg boo xamante ne xam nañ li muy wax. Poste vice président boobu muy proposé Sénégalais yi.
Dafa am importance trop, mais ñaata mille fonctionnaires la Sénégal yor?
Bari na.
Bari na. Kenn ku nekk, département bi nga nekk wala ministère bi nga nekk, imaginez ni affaire bi di demee. Jamono yi wees sonn na lool. Xool dina poste premier ministre bi, def leneen, demaat bu mu yàgg doxut, mu wëlbati ko lu ne, punt bu nekk tàppe na ko. Moo tax lii président Bassirou Diomaye Faye bëgg di leen proposer pour jëmmalee ko Sénégal. Nañ xam ni rek lii mooy dëgg, parce que dañ ko saytu ba muy lu wér. Ñun am nañ ngor, am nañ détermination pour buñ gisee loo xamante ne bii xam nañ ne lii ça ne marche pas, ak koo mën a doon ci àddina, ñu taxaw ne la waxu lii du dëgg. Mais dañuy xalaat ëllëg, dañu am njaboot, bokk ci askan, nekk ay Sénégalais, bëgg Sénégal, bëgg xeex pour Sénégal, am envie sax su nekk ñuy exister ci dëgg. Moo tax li ñu gis, ñu ñëw war a taxaw wax Sénégalais yi ne leen lii mooy dëgg, leneen li ci des yëpp ay naxaate la. Macha Allah.
Am na solo. Kon mu ngi noonu, waxtu bi xam naa dab nañu, dañ lay bàyyi rek nga daal di tënk say kàddu yu mujj rek, ñu daal di tàggatoo.
Waa, kàddu yu mujj yi moom, donc damay dolli sant waa département de Mbacké, ñi nga xamante ni bii ñu ngi jàpp si liggéeyu parti 7, wëlbatiku ànd ak ñun ci liggéeyu coalition Diomaye 2024. Alsane Gueye, professeur Alsane Gueye bi nga xamante ne bii mooy yore lépp lu aju ci wàllu formation yi nga xamante ne bii moom la suñ jigéen ñi di def, di leen jàngal ni ñuy defaree saabu, xam nga, pour di ko jaay, loo xam ne mënoo ko ñàkk, da nga koy defar ngir di ko jaay sa bopp. Loolu dafa am solo. Di nuyu Abi Diaw, mu coordonnatrice Touba Umul, comment on dit, la coordonnatrice Touba Sexaw ga. Sexaw ga ak soxna Soda Sey. Di nuyu baax soxna Suntu Jali. Aussi tamit di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne bii rek moom mooy soxna Nogoy Cuun. Di nuyu bu baax soxna Mama Dioum. Di nuyu bu baax mboolem coordonnatrice yi nga xamante ne bi ñu ngi au niveau du département de Mbacké. Sëñ Matar Bousso ñu ngi koy nuyu, mu sëriñ Cheikh Imam Proxaan. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi, rawatina Modou Ñing, def na liggéey bu remarquable ci Bambey. Bambey, waa Bambey, macha Allah. Même Diourbel dañoo taxaw taxawaay boo xam ne ci comité électoral daal maa ngi leen ciy sant, muy Jibi Diop ak ñoom Aïcha. Di nuyu ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, képp ku nekk ci liggéey bi, muy Soda Sey, muy doon génn ci terrain bi di dem di taxaw saa su nekk di jëmmal li nga xamante ne mooy coalition Diomaye 2024, te jaare ko ci li nga xamante ne bi rek moom mooy parti 7 Sénégal bu Moustapha Guirassy. Amul lu ñu leen fay. Amul lu ñu leen fay, amuñu ko. Dañu leen di bàyyi ak Yàlla mu taxawu leen ci anam yëpp, ndax bu jug jotee ngeen jug, loolu yombul. Waaw, delluwaat nag di sant bu baax nag waa parti 7 bi nga xamante ni ñoom ñooy niveau national bi. Ku mel ni Ibou Diaby, macha Allah, Alaaji Malick Diop ak Aline Badara Touré ak Madina Tall ak Pa Moussa aussi quoi, parce que gars yi dañoo brave, ñu ngi si localité yëpp di jàpp si liggéeyu coalition Diomaye 2024. Waaw, di sant bu baax, di nuyu sama ñaari soxna yu mbaay ci kër ga. Di leen ñaanal ñoom it jàmm, seen njaboot Yàlla na barkeel.
Diomaye ñaari soxna la yor.
Ah, mais même moo tax ñu def ni moom. Ku yorul ñaari soxna demal uti ko. Réew mi dafay jëm ca kanam, waaw.
Yemul ci benn rek.
Yemul ci benn rek, macha Allah.
Alioune Niang la ñu àndaloon, coordinateur régional bu Diourbel, bokk ci parti 7 bu Guirassy. Moom la ñu àndaloon, dañ koy jaajëfal bu baax a baax, lion du Bawol.
Ñooy le lion du Bawol. Je suis le seul lion du Bawol.
Yow yaa ni lion ba dafa daw.
Dafa kooku foofu nay dàllam dem. Fii kenn moo fi nekk, muy Seydina Alioune Niang.
Moom kese.
Ànd ak coalition Diomaye 2024. Non, am na ñeneen gaynde yu fi ne, yoo xamante ne bii ñooñu c'est des comme honorable député Cheikh Thioro Mbacké. Kooku dama ko naw. Damay ñeewantu bu ma ko gisee ci liggéey bi, parce que kooku la askan wi bëgg. Gone yooyu ñuy naan ay gone lan, ñooy tabax Sénégalu ëllëg.
Kon mu ngi noonu, kon gone yooyu ñooy tabax Sénégal ëllëg. Noonu la, jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Alioune Niang la ñu àndaloon, coordinateur régional bu Diourbel, parti 7 bu Guirassy. Jaajëfal nañ ko bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ci mbay mi, lan ngeen ci préparé fi nga xamante ni mooy
Xam nga, bu fekkente ne da nga wax mbay mi, tudd Bawol. Bawol ku ne xam na taarixam ci mbay. Bawol dafa nekk benn bërëb boo xamante ne bii et lépp loo fi mën a développer rek, mbay la mën a doon, ndax Bawol amul géej, amul géej. Et te nekk na bërëb boo xamante ne bii da ngay xool tey, dama la bëgg a xamal lenn: baykat yi ci tumuranke gi nu nekk, Programme bi nga xam li nga xamante ne moom lañ privilégié, gën ko gën a taxaw ci li nga xamante ne bii rek moom mooy ni ñu war a mën a sàmmee sunu ay baykat, utal leen ay faveur yoo xamante ne bii d'abord seen yëf la, ñoo ko moom. Ñun dañ bëgg mbooleem suuf yi nga xamante ne bii ñu ngi koy jël di ko nangu ci ñi nga xamante ne bii ñoo fa nekk, seen maam ñoo fa nekkoon ci cosaan, doon fa suturlu, su mus ñu soxlal état dara, état mus leen fa fekk defal leen dara. 60 ba tey ay rotation yu mag romb leen, courant sax wàcceewu ñu ko fa. Yaa ngi dégg? Loolu moo bëgg moo tax, parce que mbay mi li nga xamante ne moo koy defar du dara lu dul ñu alimenter fépp mu am courant, bënn leen ay forage, yaa ngi dégg, génnee li nga xamante ne bii mooy ndox mi, jagleel ko tool yi, jagleel ko tool yi, ndax sunu suuf si lépp lu fi waay def maam dafay meññ. Suuf si nangu na te nangu na lu bari, mais ñàkk cré maanaam yóbbu leen ut indi ay jiw jox leen, former leen, won leen ay façon yu bari yoo xamante ni bii ci maraîchage bi. Boo demee fii nga xamante ni bii moom mooy Ngaabu, bala nga faa yegg yaa ngi jot Boofel, ginnaaw Boofel am na programme foofu hectares yoo xamante ne bii aussi tamit loolu dañ ko bëggoon a def pour département bi. Ñu ngi koy préparer bu dee ci wàllu ñun Set Sénégal, ci wàllu mbay mu sew mi nga xamante ne bii dañ koy mën a bay ci noor. Mais programme bi boo ci demee, li nu jagleel baykat yi, boo ko xoolee da ngay defe ne sax baykat moom daal da ngay xam valeur baykat. Mbay mi loolu lañ ci programme li nga xamante ne bii dëppoo nañ ko nag, moo tax rek lépp gën a doon benn, ñu ànd ci Bassirou Diomaye Faye ngir Sénégal yépp mën a taxaw pour voter ko. Ndax am na ñu bari ñuy diaboliser di wax ay wax. État nekkul benn nit moo ko yor.
Non, non.
Décision yi nag dina jóge au sommet, mais nekkul benn nit moo yor état. Ñaata fonctionnaire lañ la booleel ñu jàng xam-xam ci côté bu nekk ci lépp? Kon ñiy diaboliser di wax wàllu expérience, nañ ko teg ci suuf. Sénégal doxewul noonu. Amul benn xam-xam boo xamante ne bii dañ naan nit ki moom la war a jàng pour mën a jiite réew. Dafa aji jub, dafa aje delloo askan wi lu mu moom, dafa aje xam ne yow la ñu teg ci kanamu askan wi ngir nga joyanti ponk yi nërmeelu ci sunu réew. Parce que boo xoolee mbooleem leader yi nga xamante ne bii ñu ngi ci biir coalition Diomaye 2024, xam nañu ne Sénégal xam na ne fii mooy yaakaaru Sénégal pour ëllëg. Parce que ku mel ni maître Abdoulaye Wade du koo xamante ne bii kuñ mën a négliger la sur le plan politique et social tout. Bu demee ba jël décision am ne nanu voter pour Bassirou Diomaye Faye, nanu loolu mooy rek moytu leen maanaam diabolisation yi ak ñi nga xamante ne bii ñu ngi préparé pour yàq Sénégal. Sénégal li mu dund si ginnaaw ak léegi, non, arrête, ça va. Ça va. Sénégal du Corée du Nord, du ñu nangu Macky Sall def ko Corée du Nord. Fii dictature dootu fi jaar, dootu fi am, day jeex jeex tàkk lay def. Dañu bëgg suñu doom yi jàng, dañu bëgg sunu yaay yi feebar, sunu maam yi feebar faju, dañu bëgg sunu transport bi ñu traité leen normal. Parce que bëri na yoo xamante ni dañ ko war a xoolaat, surtout ci transport bi. Dafa metti trop. État bi fi nekk respecté wul ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy transporteurs yi, transporteurs yi respecté wuñu ñi nga xamante ne bii aussi ñoom ñooy seen employés yi. Et puis boo demee foofu da ngay gis sax mu metti ba nga xamante ne bii sax respect dootul mën a am entre ñi nga xamante ne bii ñoom la ñuy employé di leen liggéeyloo ak population bi. Am réew boo koy defar da nga koy defaree ca kaw. Da ngay jël ay décisions yoo xamante ne bii day doon pour ñëpp, mais du affaire kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ku wax lu ma neex ma wax ak moom, ku waxul lu ma neex ma def ko ci kaso bi.
Bassirou Diomaye Faye, maam coalition Diomaye président, lan la mébét ci région bu Diourbel, surtout ci emploi ndaw ñi?
Xam nga, macha Allah, loolee yëpp dafa mel ni rek boo xoolee ni coalition bi di doxee da nga koy daal di sentir. Xam nga, Bassirou Diomaye Faye ci programme bi nga xamante ne bi mu ngi ci doon liggéey at yi weesu yëpp, ñëpp tënku ci. Boo xoolee da ngay defe ne ndaw ñi ñoo ko gën a soxla. Ni nga xamante ne bi moom la ñuy programmer pour ndaw yi. Loolu dafa nekk loo xamante ne bii mën naa ko wax ci, mën naa la jox exemple. Tey bu fekkente ne dañ laa yilif, di la wax ni ngay defee, nan ngay war a doxalee ci kër gi, mu neex la ak mu bañ la neex. Mujj ñu ne leen Xool leen, xool leen ni mu gënee ci yéen, ngeen tënk ko, doxalee ko noonu. Mais nag ci kaw mu tënku ci kaw yoon wi, mu jaar ci yoon wi. Ndaw ñi, bu ma demee di wax ci ndaw ñi, sama yaram dafay daw. Parce que nag dama la wax leen, dama la bëgg a wax lenn: Sénégal ndaw yu bëri dee na, yu bëri génnee nañ fi au niveau du département de Mbacké ak si yeneen département yi, sànq seen bopp ndax désespéré. Loolu lañ bëgg mu deñ. Bassirou Diomaye Faye dafa bëgg ndaw ñi ñépp liggéey, te loolu dina am, te mën na am. Sénégal attan na loolu. État bu Sénégal recruter, recrutement defatuñ ko ci benn bana ci xool. Mais xoolal ñi am bac te jànguñ ba léegi. Xool xale yi nga xamante ne bii ñu ngi ak seen lijaasa yëpp, ñu ngi toog fi ñu toog, ñii di jaaree micro quoi, ñii di dem di dee ci géej gi. Ah, liggéey bi gën a remarquable fii ci ndaw ñi nga gis dawal ay Jakarta la ak yu ni mel. Mais pourquoi pas ñu accompagner leen ak ay projet? Ku bëgg a bay dem bay, loolu lañ bëgg ñun. Ki bëgg a sàmm dem sàmm. Ki nga xamante ne bii aussi tamit dafa bëgg ngir taxaw ngir def commerce, ñu accompagner ko, fexe ba li ñu bëgg mooy rek mu réussir. Réussite bi mu ngi aju ci nit ki bëgg-bëggam, ban cofeel la am pour mën a maanaam avancer réewam. Te loolu conscience la, te damaa jàpp ne ndaw ñi actuellement am nañ conscience boo xamante ni bii tey, franchement, sama yaram dafay daw.
Dañuy des ci programme bi ba léegi, ñëw ci institution yi nga xamante ni bëri na ay candidats yu ko cité, boole ko seen programme ngir bëgg koo joyantiwaat, ndax dañoo jàpp ne dafa dëng. Ndax coalition Diomaye Président am na ci taxawaay ci programme?
Bien sûr. Loolu moo nekk sax suñu priorité ci li nga xamante ne bii moom mooy institution yooyu, parce que na ma la bëgg a xamal ne li tax Sénégal yegg ci diggante bii mu nekk, ci jafe-jafe yi mu nekk, séparation des pouvoirs. Loolu dañ ko war a jëmal te mu ngi ci biir liggéey bi. Xam nga, pouvoir exécutif dafa nekk lu am solo lool, waaye Sénégal dañu jël, bon, président de la République jox ko pouvoir yoo xamante ne bii dafa dem ba dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo.
Dafa bëri.
Dafa bëri. Ba tax bu nit jógee jiite réew mi ba noppi, da ngay gis muy def lu ko neex ba bañ koy folli. Nit ñi li ñuy mun mooy muñ rek toog. Mais Amérique, demal États-Unis, même boo nekkee njiitu réew mi, am na décision yoo xamante ne bi boo ko jëlee, dafa am feneen foo xamante ne bii fa lay jaar. Bu yenul maa ñu ne la tegal ci suuf. Mais bu fekkente ne yow yaa nekk exécutif ba pare, maanaam sa loxo nekk ci biir législatif di ko manipuler, ñu gestu ci justice, sa loxo nekk ci biir di ko manipuler, ñu xool ba ñëpp xam ne li nga bëgg mooy am. Ku la jubluwul moom, bon, day mujj nekk sax maanaam fu alkaati yi romb rek jël ko def ko ci kaw ci kaso bi, du am benn problème. Koo fi dégg muy wax dëgg, bu yàggee tuuti nga da ngay gis sax say mbokk lañ la wax naan la: "Ah, yow kat léegi ñu jàpp la, moytul waxal lii, bul wax lii", parce que xam nañ ne dictature la. Nekkul dëgg. Delloowuñu d'abord li askan wi moom askan wi. Et pouvoir yi tamit dafa nekk loo xamante ni bii dafa compliqué, parce que injustice dafa bari. Pouvoir, séparation du pouvoir dafay am.
Dafay am.
Dafay am parce que dafa nekk ci biir programme bi. Parce que sax yéen a dégg président ni mu ko leeralee di ci expliquer ci poste vice président boobu ngay gis mu koy waxtaanee, pour rek gën a régulariser li nga xamante ne bii moom mooy askan wi ñi koy jot à temps. Du kenn rek ci moom la ñuy yaakaar mu génne xalaatam lu ko neexul, bu meree sax jafe-jafe am, parce que moom mooy yor loxo bu gudd bi. Loolu lañ bëgg a dindi ci Sénégal, jox ñëpp li nga xamante ne bi moom la ñu moom, ba jafe-jafe yi nu dal du am. Parce que lu dangereux moo am ci Sénégal ci ginnaaw. Li ma la mën a wax mooy tey élection yi nga xamante ne bi moom lañ préparé woon pour ne dañ ciy dem. Mais bavure yi ci am, nga dégg coow yu bari au niveau du Conseil constitutionnel, président wax fii, mu wax fii, lii dafa mel ni toppatuñu yoon. Injustice bi ñu def sax ci wàllu programme bi niñ ko tëralee. Mais ñaata jour la ñu may pour ñu campagne pour candidat yëpp? Du yoon. Te yooyu yëpp, pouvoir bu bëri bi ñu jox président de la République mu jël décision fu mu ko soobee ak du ko neexee, doo buur, dañ laa jiitalu réew.
Te réew mi ñu la jiitaloo, ay nit yu la dàq jàng ñoo fi nekk, ay nit yu la ëpp xam-xam ñoo fi nekk. Kóolute lañ am ci yow pour nga joyanti ponk yi nërmeelu ci sunu réew. Loolu mooy mbir mi. Moo tax président Bassirou Diomaye Faye, li mu tënk ak alliés yi nga xamante ne bi ñoom ñooy nekk ci coalition Diomaye 2024, joyanti ponk yi nërmeelu ci sunu réew. Parce que subir nañ ko. Ñii nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi te takk seeni bagage war a daw. Ñoom jàngal nañu bu baax, wan nañu faay yépp yi nga xamante ne bi moom moo téye Sénégal ba mënta dem. Ba tax ci loolu la ñuy mooy priorité bi. Macha Allah.
En parlant de pouvoir, tey quatrième pouvoir bi di presse te liberté de la presse, presse bi ñun ñëpp ñu ngi koy ñaxtu, dañuy am jafe-jafe wax comme ni nga ko waxee. Léeg-léeg da ngay wax sax ñu naan dañ lay jàpp noppi. Ban taxawaay ngeen ci nam ma amal?
Xam nga, gis nañu lépp. Ñun gis nañu lépp parce que boo xoolee barki démb rek, lu musul am ci presse bi am na. Mooy ñu woowaa presse bi yëpp, ñu daje, ñu neexal leen. Bon, seet ñu mën a def ak ñoom ngir seeni intérêt personnel. Presse bi lan lañ dajul fii ci Sénégal? Événement bu am ñoo ciy gën a sonn. Dañ leen di brutaliser, dañ leen di dóor ay grenades lacrymogènes, mooy seen cuuraay yéen. Ay ak ñeneen ak ñeneen. Bon, kon donc loolu bu amee, ñu dem ba tey maanaam waa ji takki bagaasam war a daw, amul fu mu jaar, xamul lu muy def, dem di ñu imposer ay loi administrative yu bare bare bare. Loolu yëpp ñun, ça n'a rien à voir avec si li ñuy xeex. Ñun dañu bëgg rek orienté waat peuple bi, teg leen ci yoon wi nga xamante ne bii dinañ xam ne aussi li gars yi di xeex, ñi ñuy wax les patriotes te bokk ci parti yëpp, bëgg seen réew, bëgg dindi injustice fépp, amul ruq bu nu bàyyi. Gis nga, liberté de la presse, kooku duñ ko ñaan, duñ ko leb, dañ koy foqati. Ñun li ñu bëgg mooy bépp organe boo xamante ne bii mu ngi fi, ñu xoolaat ko. Xoolaat bi mooy ñu jox la li nga moom. Parce que ki nekk ci presse bi di yëngu ci presse bi, mais presse bi la am. Am na règle yoo xamante ne bii moom lañ tëral pour presse bi, mais yooyu rek ci lay jaar ba pare ñu accompagner ko, may ko doole mu dem. Moo ki nga xamante ne bii dafa bëgg a def tey agriculture ñoo yem, dafa bëgg a def pêche ñoo yem. Kenn ku nekk dafay contribuer pour réew mi dox. Am réew mënut a dox sans presse bu libre te du am benn problème. Li nu li seen devoir ñu mën ko def. Moo tax loolu président Bassirou Diomaye Faye mu ngi taxaw pour doxal ko, doxal boo xamante ne bii alors ànd ko ak ñi nga xamante ne bii am nañ xam-xam. Torop torop torop, te yàgg nañ subir ay conséquences ci loolu lépp nekk benn.
Bala ñuy jeexal foofu, dañuy desandi ci Bassirou Diomaye Faye. Ni ki démb, xaw ma barki démb, def na déclaration de patrimoine di sàkku candidat yëpp def ko. Ban jàngat ngay am ci loolu?
Waaw, loolu xam nga jàngat bi ma ci am mooy loolu mooy ku jub. Loolu dafa am lu tax mu def ko. Loolu mooy transparence. Dama lay wax ne gars yi am na lu ñu xamoon de. Président Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko ak Moustapha Mamba Guirassy, Cheikh Tidiane Dièye, mais ñoom ñëpp am na lu ñu xamoon, ak ñeneen ñi ci des am na lu ñu xamoon si li nga xamante ne bi moo fi nekkoon. Ñii taxaw tey di laaj réew mi, am na fu ñu jaar ak ñoom, xam nañu leen, xam nañ seen manipulation nu mu toll ak li ñuy wax askan wi. Te dara du si dëgg. Ñun peuple bi mën nañu jéem a manipuler, wax fii wax fee, mais gars yi xamante nañ ci seen biir. Ñooñu yàgg nañ défendre Sénégal ci fonction yi ñu yoroon lu jiitu maanaam parti yii di taxaw ak coalition yi. Li leer te wóor mooy xam naa ba xam ne Bassirou Diomaye Faye, sunu boroom dina ko may jàmm. Ndax bu fekkoonte ne jàmm mooy xañ moroomam jàmm, kon ba tey mu ngi ci kaso bi. Parce que arrangé wul ñi nga xamante ne dañu bëgg a nax sénégalais yi. Waaye sénégalais yi moom seen carte vote war a taxaw pour voter, pour changer seen ëllëg, ñoom moom la ñu àndal. Moo tax fu mu jaar rek mu créer problème. Ban caravane nga fi gis boo xamante ne bii maanaam mel na ni bii muy def, bii coalition Diomaye 2024 di def? Amul. Suffit que ñu ñëw rek, ñëpp ñëw.
Bari na ñoo xamante ne bii am na fañ jaar foo xam ne dootuñu fa jaaraat bu mukk. Te bari na ay localités yoo xamante ne bii aussi kenn demu fa. Loolu yëpp problème la bi temps bi ñu mayee ci li nga xamante ne bii mooy campagne bi. Waaye li leer te wóor mooy président Bassirou Diomaye Faye dafa waajal lépp. Dafa prévoir lépp, dafa tëju lu yàgg liggéey si, daf ci liggéey tey doog a ñëw. Tey nag li mu bëgg mooy ñëpp maase jaayante jox coalition Bassirou Diomaye Faye 2024, maanaam li nga xamante ne bii kenn ku nekk jox ko sa baat, ngir ñu mën a am doole ngir mën a jële fii li nga xamante ne bii moom mooy li fi xewoon démb. Kenn amul li nga bëgg. Kilo ceeb li muy jar, ku ne xam na ne seer na. Ñi amul compte banque def ci xaalis di leen di ko utiliser, ku nekk xam na li may wax. Sénégal dañ koo salfaañe, te wallahi li fi nekk mën naa dundal Sénégalais bu nekk même boo liggéeyul. Mais liggéey mooy jëmal kanam réew. Nan ko fonk, nan ko topp, nanu xam ne benn devoir kese lañ dese ñun jeunesse sénégalais, moo ñu fexe voter Bassirou Diomaye Faye pour Sénégal jëm kanam.